Jërë ngeen jëf mbokku internet yu BG TV, nuyu waat nañu leen ci seen chaîne bi ngeen xam ne yéen a ko taamu di fi taataane lépp luy actualité. Ni ma leen ko waxee woon rek ci culture bi, sport bi, diine ji, lépp rek BG TV da leen koy wana, moom mooy leen dëmba wan. Loolu moo nu indi tey mbokk yi Géejawaay, ñu seet si ndaanaan ku lu fadlin bari facette yu mu mane, bëgg nañ ko ngeen découvrir kan la yéen mbokku internet yi, muy waykat nekk ci showbiz bi di ndaanaan. Dañuy bàyyi mu nuyoo ak yéen rek mbokk yi, ñu dugg ak moom ci waxtaan ndax bëgg na noo waxtaane lu baree bari ci carrière am et tout, léegi fi mu nekk, lu mu daan def léegi mu changé, yooyu yëpp bëgg nañ ngeen xam ko, mais ñu may ko mu nuyu leen, ñu dugg ci waxtaan wi. Cheikh, nuyu naa la.
Waaw buur, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di nuyu Sénégal. Di nuyu sax àdduna laay wax. Waaye nag di si jiital sunuy ñaari waajur. Buñ ci noppee nag di nuyu sunu sëriñ, muy sëriñ Maam Góor Fall, di ko ñaanal sunu borom yokk ay leeram.
Waaw, amiin waay sëñ Maam.
Di siyaare xalifaam, xalifa sëñ Abdourahim Fall mi nga xamante ne bi nii moo fi toogal baayam, toogal ko fi. Waaw, noonu la ñuy siyaaree ñëpp nag. Yàlla Sénégal yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin waay, Sénégal yàlla na ñëpp am jàmm. Noonu la ubbee. Sëñ Maam ñu ngi koy ñaanal, sunu sëriñ la woon, suñu wëllëre la woon, yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Bu nu nee Cheikh Diouf, Cheikh Diouf bu njëkkaan mu yor ay bongo di def ay affaire, léegi ñu gis ko mu nekk ci orchestre. Loolu danañ ci ñëw avant, après bokk danañ ci ñëw, mais bu ma la laajee kan mooy Cheikh Diouf, loo may wax?
Waaw, boo ma laajee kan mooy Cheikh Diouf moom, xam naa ni dinaa ci sawar tuuti sax pour wax ci, ndax xam nga Wolof dafa ni lu la nit ñi xam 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 xam, boo tëddee war nga xam yow ki nga doon.
Dëgg la.
Cheikh Diouf nag mooy xale boo xamante ne bi nii daanaka man ci banlieue bi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee. Wax dëgg Yàlla fi laa defee lu bari nag. Waaw, di nag taalibe. Cheikh Diouf ab taalibe la boo xamante ne bi nii juddoo fi mu juddoo, yaroo fi mu yaroo, ni ñu koy waxee, màggee fi mu màggee. Waaw, nekk nag ci showbiz musique, moom la ma ñëpp xamee, ma nekk ci. Tey ñaanal nag musiciens yi ñi nekk ci musique ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. Cheikh Diouf daal mi ngi nii, ab taalibe la daal. Waaw.
Ñu gis Cheikh Diouf di doon yor bongo, waaw, di toj xew yi. Am na sax foo doon tëgg fii nii ba ñuy bañ a def publicité, daa nga fa nekk, sa public daan la fa fekk. Ñu dem ba benn instant nga nekk ci orchestre, mais bala ñoo dugg ci orchestre bi nga nekk léegi ak fi nga nekk, lan moo tax bongo yi léegi demeetul noonu?
Waaw, boo xoolee bongo moom du nekkul loo xamante ne bi nii lu ma bàyyi la. Bàyyiwuma ko parce que boo xoolee dama naan doomu aadama bi lépp lu la fal da nga koy fonk. Ndax ñun suñu carrière art dañ ko tàmbale ci ay bongo. Ñu doonoon nag ñeent, mu doon man ak Bas Mbaay ak Ama Ndaw nam si Yàlla si, ak ki nga xamante ne bi nii mooy Xaadim Diall. Ak Mot Samb. Daanaka ñun bari woon nañ daal, groupe la ñu woon. Ñu tàmbali woon nag, mais avant loolu maa ngi tàmbali woon man ak Bas nga xamante ne bi nii Yàlla daf ko may don ci bongo. Ni ko Yàlla mayee don ci bongo nag, bi ñu suñu borom boolee, daanaka man bongootuma. Dañuy defar suñuy bongo. Waaye moom mooy bongo, man maay wax.
Ay wax, waaw.
Mooy bongo, maay wax. Programme bi ñu njëkk a dem nag, bi ñu ko demee, bi ñu fay jógee 3000 francs la ñu am. Jënd ko leget. Dem jënd ko leget.
Yëgtul micro
Dem jënd ko leget. Daal di ñëw daaj ko bongo. Bi ñu ko daajee bongo, ñun daal dañoo jékki-jékki rek ñu engagé woon ñu xew Dalifort. Xew bi daanaka ñun waaj nañ ko weer. Ndax bu ñu demee lan lañ ca war a wax.
Seen premier programme.
Suñ premier programme waaj nañ ko weer, chaque jour ñu naan lu des ci programme bi. Yàlla nag diñu suturaal ba ñuy dem, affaire bi di màgg. Liñ naan loo bëgg lu nekk boo ci saxee suñu borom dimbali la ci. Yàlla dafa ñu nag ñuy ay man nag doomu géwal laa. Ndax wax dëgg Yàlla, bu fekkente ni wax naa ko ci benn interview, ma ne ay wax kenn mënu ma cee nax. Waaw, may doomu géwal nag, wax dëgg Yàlla bu ma waxee mu neex nit ñi. Yenn saay bu Bas ñëwee ni nañ jéem a jàpp lii di waxee nii, yaa ngi dégg, ma ne ko gaam bii neex na, ñu ciy dem di ci dem di ci dem ba suñu borom nag dimbali ñu si ba mën naa ni Sénégal am na nag bongo maan yoo xamante ne ñu ngi leen di tudd, ñu siiw lañ. Yaa ngi dégg. Waaye xam naa ne ñun fu ñu taxaw di nga xam ne ñii dañoo pare. Moo tax man la bongo bàyyiwuma ko, waaye dafa am lu xew ci biiri bongo. Moo tax ñu nëbbatu tuuti.
Lu xew ci biir bongo?
Waaw, li ci xew gis nga ko léegi, mooy maanaam Léegi da ngay gis menuisier bu wut leget sax contre plaqué am daaj ko ni bongo man la. Dawalkatu sareet yi xaaj bépp daw nañ nekk bongo man. Comprendre nga? Man gis naa ku tëj atelier dem defi bongo.
Waaye déet waay.
Non si.
Est-ce que du affaire bee dox rek?
Non, du cadre. Xam nga, gis nga àdduna kenn mënul lekk lépp. Nit ku ci nekk da ngay ca la nga nekk da nga cay ne. Waaye ñun dañuy xool rek bu ñu gisee gars yi ci géew yeeg yooyu, ñu ni lii ñii li ñuy def dox na. Xaaral ma dem ci.
Waaw, mais est-ce que tamit duñ wax ne comme ci lu baax ngeen nekk dañ koy roy, ku ne ci lu baax faaw ñu roy ko?
Waaw, xam nga musique moomu aar sax laa kenn moomu ko. Aar kenn moomu ko. Waaye loo gis lu nekk dafa am borom. Su ma dee tabax sama kër gii, yaa ngi dégg, maçon laay woowi ji. Yaa ngi dégg, bongo maan, bongo maan ya Sénégal nag ñu ci baree bari xàmmewuñu ñi nga xamante ne bi ni ñooy bongo maan yi ak ñi am dañuy wut xaalis.
Daa yaakaar ne dafa am ñoo xam ne danoo ñëw ci métier mi. Maanaam jànguñu ko, tarbiyewuñ ko. Mais xaalis bi moo leen ci indi.
Buñ dee 10 juróom-ñeent yëpp noonu lañ mel.
Déet waay, ak ni bongo maan yi bare.
Moo tax nag mu demee noonu. Xam nga bongo maan. Bongo maan boo xamante ni dina wër ba tànkam tilim. Di wër xew. Xëy di wër xew suba ba ngoon. Xew moo gis def fa. Dama ne yow mi nga xamante ni yaa ngi jug di wër xew. Boo demee ci xew ma bu fa dalee réeree ñu jiiñ la ko ndax kenn woowu la.
Li nga bëgg a wax mooy da ngay créer sa groupe, yor sa groupe, ku am xew woo la, déplacé la, fay la, nga ñëw li defal ko.
Waaw, loolu daal xam naa ni. Noonu laay liggéeyee man ak sama groupe. Fi ma toog laay toog.
Mais léegi moom pëccëxoo bi bari na ci torop.
Waaw, pëccëxoo gi nag ba mu ci baree
ñetti booy fee def ñetti létt wala ñetti raste gàddu leket.
Waaw, xam nga dañoo jël métier artiste moom def ko artiste noble la. Yaa ngi dégg, artiste noble la. Te munuñoo yàq nag bongo de. Parce que xam naa ni yow mii boo xewle woon xam nga ñi ngay woo. Est-ce que dégg nga ma?
Waaw.
Munuñoo yàq. Man damay dem ay xew yoo xam bu ma fa dajee ay bongo man dama naan borom xew bi ñii bu ñu génnul du ma jouer.
Ndeysaan.
Parce que ñii yor seen téléphone yi di filmer.
Waaw.
Maanaam dañ koy tas fu ne. Comprendre nga?
Bëggoo ñu boole la ci.
Voilà, bëgguma ñu boole ma ci level boobu noonu. Parce que ndax nag bongo yi ñun dañ cee teg suñu bët ni dinañ ci yéeg avion tukki ci. Su musique faye bu ñu demoon ba taxaw Bercy bala may jouer dara ay bongo laay njëkk a jouer. Ndax ñu baree bari bu ñu ma xamee ci lañ ma xamee.
Moo ci dëgg la.
Waaw, moo tax ñi koy yàq daal nag moom wax dëgg yàlla dama yaakaar ne nag feebar bi dugg si réew mi, surtout bi corona ñëwee. Gis naa ñu man li ma gis man damaa sax mujjee waaru man. Ñi ma daan may dañooy bongo léegi.
Gis nga ay maçon yu bongo.
Tiit naa de torop sax. Corona ñëw rek ñëpp ñëw ni ay bongo man lañ.
Nan nga intégré ci biir orchestre bi?
Waaw, xam nga Seck Sall Toubé maa ngi koy nuyu bu baax moom. Doon nit ku baax, mais bala may ñëw foofu sax. Xam nga Thiat, avant groupe bu Thiat Seck man maa ngi joué orchestre.
Yor sa orchestre di bongo.
Géejawaay maa fi njëkk a teg orchestre boo xamante ni taasukat mooy jiitu yor ay morsom di ko live ba mu jeex tàkk. Live yaa ngi fi, boo duggee ci YouTube bi gis ko, foo dugg gis ko. Def fi samay xawaare. Sama mag ji Thiat Seck ñëw dooleel ma. Est-ce que dégg nga ma?
Waaw.
Dama daan teg ay orchestre di jouer. Bàyyiwuma ko ba léegi damay teg ay orchestre. Feebar bi ñëw te tous les vendredis maa ngi woon biir Doore bu Géejawaay.
moom daa nga jouer
Kon xam nga ni kooku maanaam xam naa bu baax a baax luy orchestre. Waaye nag dañ ni xar bu bëggee yaflu day am gétt. Sama mag ji Thiat Seck mu nga xam ni yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Amiin.
Bi mu duggee, bi mu jugee ci tournée bi, nga xamante ne bi nii dem na partout ñëwaat. Bi mu ñëwee wax dëgg yàlla ci la ñu waxtaan, mu ni ma carrément sama rakk nga, sama xarit nga. Bëgg naa nga ñëw jàpp ci liggéey bi. Ndax tey mën nga maa yóbbu, suba mën naa laa yóbbu, kenn xamul kuy jariñ ëllëg. Bi ma ko waxee nag ma am ci ñaari côté yoo xamante ne bi mën naa ni dama cee kontaan. Bi si jiitu mooy dama daan taxawal sama yëf, sol sama daal dem ba këram ni ko dimbali ma ngir yàlla nga ñëw.
Ndeysaan.
Kon xam nga ni sama diggante ak moom nekkul artiste ak artiste. Nit kuy béggee nit la.
Dëgg la.
Ba pare mu nekk sama mag da daan ñëw di ma dooleel. Bi ma waxee loolu, beneen bi si topp tamit ma xam ni groupe bu Thiat Seck munu ma faa yàqoo. Dama fay yokkoo.
Dëgg la.
Ndax nag kenn Ndaanaan la, kenn mënu ko nax ci ay way.
Ndaanaan la. Waaw, ndaanaan la.
Dégg nga? Looloo tax nag te aar moo demee noonu. Yenn saa yi da ngay jóge fii nekk fii. Yaa ngi dégg? Ma nekk groupe Thiat Seck nag am fa fierté bu baax a baax nag, métier bi du yokku. May gën a xam lu ma xamul woon, di ci sant yàlla, di ko sant bu baax a baax Thiat Seck ah. Waaw.
Gis nañ affaire yi temps yi yéen a ngi studio, mi ngi am lu muy préparé.
Waaw, xam nga maanaam ku yot daal doo sëqët. Moom yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Amin.
Xam nga Thiat. Sama gars yi ma ñëw. Xam nga Thiat.
Dafa am benn affaire boo xamante ne bi nii dafa nekk.
Gars yi, waa mafia kii nu mu tudd, waa mafia Cheikh Diouf bi ñoo toog fii di ruube de, ñuy def interview, ñuy waxtaan.
Ñuy wax, waaw. Xam nga Thiat moom, yow yaa ma gën a xam ni kenn.
Ouzin ngay sànni xeer.
Non, sànniwu ma ko xeer. Boo xoolee Thiat Seck, way na fi ay actualité. Way na fi tukki. Yaa ngi dégg, way na fi nabi. Yeete na fi façon yeete bu nekk. Thiat Seck nit ku kuy xalaat la. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp ñu ngi koy déglu, macha Allah. Waaye xoolal ba mu ñëwee daan ni faatu sa faatu ak wuyaay. Loolu dem fu soree sore, nga xam ne aar noonu la, biddiw la. Tey jii nii lu ndaw rek ngay def rek. Yaa ngi dégg, suñu borom ni ah waaw, mu am mu jóg. Wax dëgg Yàlla nag, Yàlla na liggéeyam yokkuta loolu muy def noonu daal. Xam naa ni daal Thiat Seck ba woon ak bii bokkul. Thiat Seck new look la, xaar leen ko, mi ngi ñëw. Gis nga maanaam Thiat Seck, Géejawaay bëgg nañ ko, banlieue bi bëgg nañ ko.
Non, moom ndaanaan la. Loolu Kenn werante wu ko.
Ndaanaan la. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Te Thiat nag, kaay ma wax la, wax jee fi nekk, nit ñi naan Thiat mag la, mais Thiat xale la de. Est-ce que xam nga ni Sidi Diop mag Thiat Seck?
Non, looy wax ni? Waaye kii neex na de waagaan.
Waaw, baax na.
Sidi Diop fu muy mag Thiat Seck?
Sidi Paala daa ñëwaat de. Baax na, maa ngi lay wax.
Sidi Diop.
Day waar man daal. Man man sax
Sidi Diop moom ba songu Thiat Seck la daan diglu. Bi muy nekk booy.
Xoolal.
Di enregistré ay soom di ko diglu.
Wuy ma, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Bal sëy ngay def.
Sama xarit la yow buur.
Sidi.
Man Sidi Diop ak Thiat Seck yooyu yëpp indi ma fi. Thiat Seck suma mag la, ci groupe am laa nekk. Yaa ngi dégg, mi ngi liggéey, yàlla na jëm kanam. Àdduna bëgg nañ ko. Yaa ngi dégg, wax dëgg Yàlla, mu nekk nag di liggéey ki nga xamante ne bi nii mooy Jéeri Ngoone Production, maam Cheikh.
Waaw, Jéeri.
Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm te jubóole leen.
Amiin.
Waaw, loolu daal laa
Ñu gis ci groupe am ba démb, mën naa ne démb, bërki démb, ku bokk ci groupe am am benn scandale bu rëy, batteur am. Mënuñoo def ak yow interview ba pare duñ la laaj loolu tamit. Sa rakk la, sa xarit la, ku ko jege nga. Loolu noonu nan nga ko jàngatee? Bim.
Waaw buur, loolu man waxoon naa la au début ni la détails yooyu du ma si wax, ndax lu tax du ma si wax mooy li ma jàpp mooy àdduna, képp ku dul juum amul ci kaw suuf.
Dëgg la.
Beneen bi si topp mooy ñun Sénégal, dafa am lu nekk si ñun loo xam ni baaxul.
Mooy?
Ñun dañoo foog ni ñun, gis nga, ñun sénégalais, ñun ñooy jaamu Yàlla. Ñooy woor. Ñooy julli. Ñooy natt asaka. Ñooy dem Màkka. Waaye ñooy dem safara.
Ndax lan?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Dañoo mën xaawi sutura.
Dañoo mën xaawi sutura, waaw, loolu moom dëgg la.
Dégg nga ma? Beneen bi si topp mooy dañuy wane lu nekkul si ñun. Dama naan buur dama laa bëgg. Fekk bëgguma la de.
Dëgg la, waaw, loolu moom dinañ koy gis ci dëkk bi.
Te Yàlla dafa ni jëf laay fay ak xol. Kon li ma la wax nii, génne ko ci li ma la wax. Doomu aadama bu fekkente ni yaa ngi jullee ko war di def lépp, te bu subaa nga mën a xaawi sutura doomu aadama. Kon yow bàyyi li ngay def te xam ni suñu borom du la ci fay.
Dëgg la de.
Est-ce que yaa may dégg?
Waaw.
Man détail yooyu noonu du ma si dugg, ndax damaa foog ni àdduna ku dul juum ci kaw suuf, muy man muy yow, am na ci kenn ku ci nekk koo xamante ne bi nii am na loo xamante ni bëggoo kenn yëg ko.
Am na yoo xamante ne.
Dama ni, buur, muy yow.
Dama la ko yaatalal.
Muy man, muy bébé Aline Sey mii toog. Ñun ñëpp ak caméraman bi, kenn ku si nekk. Am na ci ak ñi may seetaan. Ku ci nekk am na ci loo xamante ne bi nii bëggoo kenn yëg ko.
Waaw, xam nga da nga ne am na loo xamante ne. Ma yaatalal la ko ne la am na yoo xamante ne.
Waaw, yoo xamante ni.
Waaw kay.
Bëggoo kenn yëg ko.
Waaw, loolu laa lay wax.
Yaa ngi may dégg?
Dëgg la.
Te léegi bu fekkente ni Cheikh Diouf moo am benn affaire bu am rek, ñu ni nan ko tas. Nan ko tas, àdduna bi yëpp jot ci. Di xaawi sutura doomu aadama. Loolu amul solo.
Madame Diouf, merci ci ataaya ji. Ah, bégg nañ. Leer na ma ne maa ko gën a jubadi, mais comme sa rakk la, yéen a bokk orchestre, mu def lii, lii du fay ba abadan. Àddina bi yëpp teg ci seen bët. Ni nga ko gisee ni laa ko gisee.
Lu dul fay ci àdduna, buur, amul.
Noonu la ko internet bi ñëpp gisee. Mais sa rakk la, yéen a bokk orchestre, muy sa rakk. Xam nga lii tamit, même Ndeye Ndiaye sa rakk la, ci showbiz bi la nekk comme yow. Boo amoon conseil boo koy jox tey, c'est parce que en tant que jigéen, c'est parce que yaay la, ëllëg day am jëkkër sëy.
Conseil bi may jox sama bopp laa koy njëkkee.
Mooy?
Conseil bi may jox sama bopp laa koy njëkkee, muy Sénégal ñun nañ bàyyi xaaw yi sutura. Benn ñaareel bi si topp mooy àdduna ku dul juum amul buur. Ñun chaque jour ñu tooñ Yàlla. Chaque jour ñu juum. Ma wax la benn mbir nag nga xam ko tey de. Wallahi azim. Billaahi, bëri na ci ñoo xamante ne bi nii fii Sénégal, am na ci loo xamante ne bi nii Bu Yàlla taxawoon daan ni kenn ku ci nekk nag léegi la nga doon def nag nañ ko génne wane ko, am na ñuy tëju de.
Non, kenn du tëju ndax kenn ku ne sa vidéo da lay doy, kenn du tëju.
Waa, kenn su ne sa vidéo da lay doy. Waa, nañ leen bàyyi kon seen vidéo ñoom ñu doy, nañ avancé, nañ avancé ci leneen buur.
Bokk internet yi, ah, Cheikh Diouf ngeen am tey ni leen ko waxee. Soxnaam nag moo ni ataayal, macha Allah, ataaya ji neex na, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Mais boo gisee ñu insister foofu rek, xam nga àdduna dafa gudd tànk te dafa doy waar, moo tax lu ci nit di def rek war na koo xoolaat. Comprendre nga, yii nii yëpp du dara, après dañ koy passé nekk ci leneen. Comme ay nit la nu nekk ci showbiz, war na ñuy xalaat yenn yi tamit, donte ñun ku nekk ay jàdd juum, ku nekk da koy def. Ñun suba kenn kenn ci ñun man na laa dal wala lu raw lii dal la. Mais nag war na noo wax ak ñi nga xam ne ñoo nuy seetaan, ñu xam ne lii tamit yow mi nekk porteur de voix di wax ñu lay dégg, xam ne lii jaaduwul, ba léegi war nañ ciy bàyyi xel.
Waaw, xam nga buur, gis nga sànq da nga koo wax daan nii. Maanaam sa nit la. Xam nga ko, sa rakk la, nangam nangam. Man ñi ma xam dëgg xam nañ ni ci kaw suuf duma ci daw koo xamante ne bi ni xam naa la wala am naa fu ma jaar ak yow.
Dëgg la.
Ndax Yàlla sunu borom sax bëggul loolu. Dégg nga. Te ñun dañoo wallaahi azim, barke maam Serap Fall mi ma yaakaar. Bu dee ci côté ku góor ki ngay wax. Sama bàmmeel laa tiim, man mën naa ko seedeel loo xamante ne bi nii xam naa ko.
Dëgg la.
Nit la koo xamante ne bi nii lu ma am da koy bokk ak doomu aadama.
Ndeysaan.
Nit la koo xamante ne bi nii, barke yonenti Yàlla Muhammad, booy tudd ci wàllum jigéen sax mu jooy ndax yërmande. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ndax yërmande. Nit la koo xamante ne bi nii du siggi xool doomu aadama.
Ndeysaan.
Man lépp lu may wax ak nit damay leer de. Du siggi doo xool doomu aadama.
Dëgg la.
Waaye nag Yàlla na Yàlla def jàmm daal.
Erreur.
Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Erreur moo am.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Erreur la, ñu koy masaw nag, ah. Ndax kenn yéenewu ko ko. Kenn yéenewu ko kenn it, ndax àdduna bi moom moo doy waar. Moo tax lu ñuy def rek ñun ñëpp war nañ ko seetaat, ah. Ndax lii moom day doy waar bu amee ci yu mel nii. Mbokku internet yi, ñu bàyyi ko mu tàggoo ak yéen fansam yi ak lan la ñuy waajal. Donte ñu ngi ci corona bi, mais gis nañ gars yi ñu ngi yëngal de. Sa booy yi la fi jële ñi ngi yëngal de, am na yu ñuy def. Yow looy waajal sa fans yi? Waxal ci loolu.
Booy yi ma fi jële.
Waaw.
Man may xale bu ndaw, man ñëwaguma sax bañ ma fiy jëlee. Man xam nga lu doy waar.
Waaw.
Wax naa la ko sànq de. Nga tudd diw ñu ni eh ndaanaan la.
Waaw, yow ndaanaan nga.
Yaa ngi dégg?
Loolu xam nañ ko.
Bongo maan yi nga xamante ni bi nii.
Waaw.
Ñii ay dawalkatu sareet lañ, ñii ay maçon lañ, ñii ay mécanicien lañ.
Waaw.
Man gis naa fi ñoo xamante ne bi nii sax ay jaaykat lañ woon, dañoo tere, dañoo ni marché yi léegi day teel a tëj.
Waaw.
Suñu wàccee marché yi wuti fu ñu kaaja ji ay bongo, ay waay bàyyi leen suñu aar bi. Yaa ngi dégg? Gaynde nag mer la fanaanoo. Man ak sama groupe di lancer message tamit, di nuyu ki nga xamante ni suma seex la, muy Bas Mbaye.
Waaw, Bas.
Nga xamante ni bi nii yàgg nañu du benn fan. Ah, ak Baye Serigne Tama ñi nga xamante ni damay tëggal. Ñoom Omar Diop, ah, ak Baye Mbacke. Ñooñu nga xamante ni bi nii danoo bokk ci man amana. Xam nga ku lim da ngay juum, ndax ñun ñëpp benn groupe la, benn lenk la boo xamante ne bi nii.
Waaw.
Maanaam kenn mënul dem bàyyi sa morom. Yaa ngi dégg? Te nag.
Ayca, ñu bàyyi la doo nuyu sa waa ji, sëñ Mbàkke Madina Couture. Abo.
Eh, kooku yow xam nga.
Waaw.
Su ma digganteeg Abo moom yow xam nga.
Waaw.
Xam nga nag ndeysaan man dama téyër laa, yow xam nga ni sax téyër laa woon.
Waaw, léegi li tax nga bëgg a balaame ñi maçon woon bàyyi ko ñëw?
Non.
Yaa ngi doon tëyër bàyyi ko ñëw ci bongo yi.
Non, man bi may doon téyër maa ngi téyër, mais maa ngi def aar. Da ngay laaj Abo.
Waaw.
Dama daan jékki-jékki commencé benn ñaw bàyyi ko fa dem tëggi. Abo da ngay laaj Abo, dama daan commencé benn ñaw.
Waaw.
Mu nekk nag mag ju neex a nekkal.
Waaw, dëgg la, ndaanaan la, borom baax la.
Lu mu la wax ci sëñ Mbàkke Madina da koy def.
Dëgg la.
Lu mu la wax nit koo xamante ni atelier ci moom laa gisee atelier tailleur boo xamante ni boo ñëwee lekk ak naan du fa manqué.
Daara la.
Foofu daara la. Abo Mediana barki démb fa laa añee.
Dëgg la, daara la.
Ba pare teg ci gis nga bi may jël soxna jamono yooyu maa ngi ci moom. Di journalier wu damay ñëw ñawal ko benn ñaw, ñaari ñaw, yaa ngi dégg, mu neexal ma.
Ndeysaan.
Moom bi ma nee ko Abo damay jël soxna sax, dafa tiit na xam na ni kii lan lay yoree soxna. Waaye nag dafa taxaw jàppale ma. Ak Ousmane Ba. Dafa taxaw jàppale ma. Daanaka bi may takk jabar, mbub ma sama soxna sol, Abo ko ñaw. Moo ko jënd, moo ko ñaw. Kon kooku li ma booleeg moom, boo gisee ma naan tonton Abo, li ma booleeg moom nekkatul ay ñaw ak yooyu noonu. Dañoo bokk sëñ Touba ak Cheikh Ibra, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin. Jërë ngeen jëf. Ah, mbokku internet yi, tey seen champion Cheikh Diouf la woon. Li mu waxtaanee dégg ngeen ko, yéen fan sami nee na mi ngi ñëw, ngeen xaar ko.
Ah waaw, buur.
Waaw.
Buur des na ndax nag bu lëg lekkee olom nag gërëmee coy.
Ana coy?
Coy, gis nga ñii nii nga fekk fii nii.
Ah, coy yaa ngi nii toog.
Xam nga Zamal mii moom Zamalu Pikine la. Moom ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la, ndaanaan la.
Zamalu Pikine la, Zamalu Thiat Seck la, Zamal moom daal Zamalu ñëpp la.
Ndaanaan la.
Mam Mor mais Te ay moom sama ménagère, moom sama mbokk la, sama lépp la.
Ñu ngi koy ziar.
Bébé Aline Sey mi nga xamante ne bi nii.
Waaw, champion la.
wax dëgg Yàlla. Mi ngi waajal loo xamante ne bi nii ngembuli daa war a tooyaat, mi ngi ñëw de.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Na ñëw ci moom.
sama gars yi ñoom Aziz Nga xamante ni fii la ñuy fréquenté. Kon man damaa am loo xamante ni ñu bari amuñu ko.
Dëgg la.
Bongo maan yi nga wax dañuy kii. Man li ma am dañ ko am. Man benn waaxu bébé Aline Sey daa xaj ci ñaari bongo maan.
Booy ay ndaanaan Booy ay ndaanaan
Ñii di jël xaalis bari di ma jox. Yaa ngi dégg, di ma fay lay benn waaxu Zamal mi nga xamante ne xoolal bu chaque Brioche Dorée bi, xool nu mu mel. Chaque Brioche Dorée, chaque vendredi da ngay jouer. Chaque vendredi dina mu wutal mbubb mu ma sol.
Ndeysaan borom
Yaa ngi dégg, ni ma fekk ma Colobane wala Sandaga. Yaa ngi dégg, ak ngóor mi nga xamante ne bi nii man damaa namm dara ba pare nekk si Thiat Seck. Yaa ngi dégg, man nam ma dara. Yàlla na Yàlla def jàmm. Bongo maan yi ndaw yi, dem leen ngeen toogi. Maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw, te li may waxtaan si ay bongo laa koy waxtaan. Yàlla na Yàlla def jàmm. Di gërëm sama soxna.
Ah, boy. Waaw, gërëm ko.
Gërëm sama soxna.
Ataaya ji neex na.
Yaay Mouri, yaay papa, ak sama mag ji Liisa Ndiaye nga xamante ni chéri Modou Fall. Man nga xamante ne bi nii moom Sénégal propre, wax naa la, maa ngi moom ñoo dëkk, gis nga maanaam ñi nga xamante ni moom lay liggéey.
Dinañ ko seet.
Comprendre nga? Fii foo boo fi ñëwee xam nga ni lépp a propre.
Dinañ ko seet.
Yaa ngi dégg.
Affaire yi aare na, macha Allah.
sama soxna bu baax a baax, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ah, ak ñëpp, yàlla na ñëpp am jàmm daal Sénégal.
Amin, amin, jërëjëf, yàlla na ñëpp am jàmm. Ah, mbokku internet yi, tey Cheikh Diouf moo nekkoon seen champion. Grand Modou dinañ ko seet si, affaire yi aare na, macha Allah, dinañ def ak moom waxtaan bu yaatu.